Am na ay temps maa ngi doon naan sama biir famille la yenn bagages yi di commencé ak i nangam. Am na sama biir njaboot ay nit ñu ma xam, sama biir famille ak ay samay àndandoo, ay dooma xaraamu ñuuxit qui s'amuse à jouer à un petit jeu, foog ne ni que ñoom ñooy ñëw pour régler la situation quoi. Ils ont pris les rênes en main. Noonu yaa yoo nee nen di ko jaarale nag si samay goro, di leen woo, di jéem a am ay affaires yu ñuy expliquer naan waaw, ah, diwa ngi dajale woo, ñoo ngi dajale woo, murit yee ngi dajale woo, ñoo ngi jugoo, dinañ jàpp soxna seeg, dinañ jàpp xale gi. Ma ne leen yaay boo yoo, yéen ñëpp su ngeen jàppee soxna si, da su ngeen soxlawulee, su ngeen doyalulee xorom wala pompe wala poobar wala soble, ngeen laaj ma, ma jox leen, ngeen soble leen ba mu saf, ngeen lekk. Déggoo leen ma de. Su ngeen jekkoo njaboot gi comme que ñoo ngi noonu, da nga leen di jimboo, ngeen supp leen, ngeen lekk, ngeen xool kuy namma delloo gannaaw ak kattan ndeyam. Maa ngi jéggalu nag encore, yaram bee xaw a tàng, maa ngi jéggalu. Bii sa xaaral ma dindi ko, defaruwaat bu baax, parce que temps yi foog ma defaruwaat. Ba pare naa leen deuxième truc moom mooy moom sax soxna soosu noonu lii nii su ko suñ ko si ëffee si noppam, moom nu ëf ko si noppam ba mu jaral ko si ñëw taxawu jàkkaarloog man, am lu mu siy wax. Su ma si ñaanee baat, ma may ko si mu doxantu ak xol bu sedd gudd na ak le plaisir. Boog si lii ma nekk nii, maanaam boog mindaafun mindaafun bu ma si nar a dindi wala am lu mu dugal si sama nopp wala kii nangam, te waxuma lu dul Yàlla ak yonente gi, ah, xamal ma sama diine. Baay Faal, loo dégg maa la ko wax, déggoo lu ma la wax de. Comme boog loolu laa bëgg pour mu clair, parce que tàyyi naa, sonn naa seen petit jeu yi. Ñu njaboot gaa ngi foofu 0 mètre. Wow wow wow, ñoom ñoo laajte, ñoom ñoo wax, ñoom ngeen wala xorom, ñoom ngeen wala dóor, jumboo leen, lekk leen ba mu jeex, ngeen xool kan lay méttee kan yi. Ça prouve toujours lu ñuy wax rek, ça prouve toujours seen doomaraame, ça prouve seen imbécile, point barre. Man foofu laa ko teg. Moom si boppam nag su dof dofloo nag ba nit ñi foog na ni que ñoom laa takk wala ñoom ñooy sëy ak man, ba muy déglu ay wax, ba muy am lu muy taxawee moom, ba muy am lu muy kii, ma bàyyi ko mu dox doxam, ma bàyyi ko mu dox doxam. Billahi wallahi wal kitaabi. Loolu nag laa doon clair, parce que dama say sonn. Am na ñoom ñoo ngi suivre fii, suñu paree daal di def seen i affaire. C'est la énième fois nag. Goro goro waxataan nañ ba sonn nag si suuf, xamante nen kii ki nangam, damay pété ay plomb souvent de. Fii nag moom àdduna wërngal këpp laay jël seede, parce que si gaam bu ma nar a dugg moom mooy loolu. Seen petit jeu yu ngeen di def ak seen affaire yooyu noonu, braaya leen ko, braaya leen ko quoi, ngeen may ma jàmm. Voilà. Su ko defee nag, comme lu ma koy waxee saa su nekk rek, on continue la waxtaan, on continue la waxtaan. Billaay, diine gi dama see bokk, am si wàll, am si cër, dama siy laajte ba mu neex, dama siy leerlu, damay kenn lii nii kenn mënu ma koo tere, amul mindaafun bu ma ko mën a tere. Ku ma ko nar a tere laa la wax, loo dégg maa la ko wax. Voilà, lii su ma nekkoon si comme lu ma nekkoon bu njëkk.